Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Nii caaxaan du ko jóg loo.
Déedéet, amul jot.
Ñun ñii li ñuy ñàkk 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 solo solo, jëwriñu Cheikh Abdou Khadir lañu. Bul defee ni kenn ku ne mën na noo jóg loo. Waxuma nekk imaam yi ak sëriñ si ak kilifa yi, waaye nag jumuloo benn yoon.
Lu mu mës a wax Mamadou Diop mu def ko. Lu Mamadou Diop.
Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane lu bare.
Fay naa leen bu baax a baax. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ban yëg-yëg nga am?
Kontaan rek, kontaan rek. Xam nga bés bi moom dafa nekk bés boo xam ne képp ku suñu borom jagleel rek doo def lu dul sant Yàlla, wax alhamdulilah rabil alamin, te boole ko di wax jërëjëf Sëriñ Touba.
Ok, yan kàddu ngay dénk ki nga xamante ne moom moo di sa borom kër? Yan qualité moo la gën a marqué ci moom?
Baax, baax moo ma marqué ci moom, parce que du moom rek moo ma wut si. Su ma waxee dëgg te Yàlla tax, moom rek wut siw ma, ñi ma wut si bari nañu, waaye nag di léeg-léeg di nga ko tànn ci ay qualité am. Te it moo gaaw. Xam nga ndeysaan ànd dafa neex, mais ki gaaw it kenn du moom. Dafa gaaw fa tubaar fa kàlla, ndax dafa ñëw rek ni ma tànku caaxaan taxumaa jóg, farata ak Yàlla sunna su ma xam ne moom ma tax a jóg. Ma ànd ceeg moom, rawatina nag nit yebal ko ci man, ki ko yebal ci man di sama jabaru papa, di sama tante Jaxu Seck. Ma di ko remercier de tout cœur, ndax jigéen ñi bari nañu, mu nekk sama soxna papa. Bu ko neexoon xoolee sama yaay ba tuwujju, bien vrai que sama yaay nga ci aljana, yal na ay yaxam sedd ci barke Yonent bi ak mbooloo mu jullit, waaye mu jàppe ma comme doom bu mu sukk jur. Daal di yebal waay si ne ko demal si sama doom jooju nga xool ko, gis ko, boo ko gisee di nga ko bëgg, dafa jong ma. Moom mu ñëw rek, macha Allah, gis ma baat, dama gis ko baat rek mu ñëw defar la sunna su Muhammad.
Ok, ban yëg-yëg nga am tey bi nga ñëwee gis say mbokk, say xarit, say am di jàmm, ñëpp wuy si la ci sa bésu bànneex bi?
Damaa kontaan, damaa kontaan, parce que tey képp ku fi ñëw rek xeebu ma la. Ba yéen journalistes yi déplacé wu ñëw sax xeebu ma leen, parce que dañ ni bés du tuut borom lay tolloo, dëgg la, waaye nit mën na lu nekk ba mu des ay doomu aadama. Mën nga xewle loué bâche, mën nga xewle loué 16, waaye mënoo xewle mukk loué ay doomu aadama. Doomu aadama moo nekk loo xamante ne nii li koy tax a déplacé wu lu rëy lay doon. Kon képp ku fi ñëw tey, muy samay mbokk, muy samay xarit, muy samay am di jàmm, muy kum mënti doon, damaa kontaan ba damay gestu di xool nit ñi naan ni man pourtant takku jàkk rek laa waxoon laay def, lu tax mu toll nii? Kon sant suñu borom bu baax a baax, boole kook ñaari sëtu sëñ Fallou ñëw ñaan, ñëw maye si ma, sëtu sëñ Fallou ñaan si ma. Kon man am naa lu ma defal Yàlla, man xam naa ne am naa cër ci suñu borom. Kon damay dellu sant Yàlla bu baax a baax a baax, wax alhamdulilah rabil alamin, dellu wax jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba.
Relation ak ñi ci aar bi, gis nañ fi sànq Père Zora mu gërëm la ne yow nga moom nga ko bàyyi la ak ki nga xamante ne moom moo di sang bi di Cheikh Mansour Diouf, sa diggante ak ñoom lan la?
Mansour Mbaye ma jaaga sama papa la, sama xarit la. Man joxuma cër nit nii rek pour jox ko cër ngir intérêt. Man damay xool ay qualité ci doomu aadama pour soog ko jox cër. Ba muy dugg ci métier art bi ma nekk tey, ki ma jëloon def ko référence ba jusqu'à présent def ko référence muy Mère Sène Sène, doon référence, doon nit koo xam ne boo ko ne jekk xam ne fulla, personnalité, dignité moo nekk ci moom ak liggéey. Mu wëlbatiku gisaat Mansour Mbaye, suñu borom boole ñu ñu nekk ci art bi, ma gis personnalité ci moom, gis dignité ci moom, gis nit ku jàmbaare, gis nit ku am jom, gis nit koo xamante ni du wax ci nawle mukk lu bon. Ma bëgg ko ngir jëf jooju nag. Man du may naw ni dama koy naw ci ay jëf. Ma nawee ma nit teraanga, nawee ma nit alal, nawee ma nit oto, nawee ma nit kër, ndax lépp suñu borom a ko moom, te comme doon wërsëg ci yow da nga ciy jot ala kulli àll, ndax wërsëg suñu borom a ko yoran. Lépp lu waay war a am ci kaw suuf, moo xam 100 francs, moo xam lu mën doon, da nga ciy jot. Kon nawee ma nit teraanga, man jëf laay nawee nit ak comportement. Ma naw ko lool nag ndax comportement am. Bi ma xoolee comportement am ci man, Mansour amul ci lu may nekk ba duma woo téléphone ne ma: "Collé, gis naa nga def lii, gis naa nga def lii, gis naa nga def laa." Chaque jour noonu la dëkkee ak man.
Et alors ki lay xool di xool loo def ak loo deful, boole koog di yëkkati alalam di def ci man, di ma xool naa ma dama la ñeewante na da nga nekk xale teel a jaboot, macha Allah, à bas âge nga jël ses responsabilités ci sa waajur bu jigéen. Yàlla mi dara teewul Yàlla jël. Ma sant Yàlla bu baax nag, ndax ni li nit di ndamoo muy ñaanu wajur, suñu borom may na ma ko, muy sama côté papa, muy sama côté yaay. Kon damay sant suñu borom bu baax a baax, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Moom mu naw ma ngir loolu, di ànd ak man te sincérité rek tax ko jóg, ndax jigéen laa. Bu ko neexoon mu ne non non, kii jigéen la, damay dem xool ci moom leneen. Mais Mansour xool ci man lu dul xoole ma bëtu yërmande, xoole ma bëtu doom, xoole ma bëtu rak. Kon kooku man mënuma ko def jël delloo cër leneen lu dul jox ko cër bi war ci man. Sama doom tolloogul peut-être ci sëy, mënuma ko koo may, mënuma ko may ci sama cëru doom, mënuma ko may sama cëru leneen ak leneen. Am naa sañ-sañu sax may ko sama cëru rakk, ndax man Yàlla dafa dogal ni samay rakk maay seen yaay. Ba sama yaay génnee àdduna, sama ginnaaw gi lañ boot. Avant sama yaay di génn àdduna sax, sama ginnaaw lañ boot. Sama yaay génn àdduna, dénkaat ma leen, ma téye leen, uuf leen, tette leen comme ni mag war a yore rakkam. Kon am naa sañ-sañ sax ci ñoom nag. Bu ma neexoon ne cër bi sama rakk ji buy sëyi, cër bi Mansour laa ko may. Waaye bala ngaa may leneen, nga joxe sa cëru bopp ba pare soog a joxe leneen. Moo tax ma jox ko cër bi.
Collé, tey lan nga ressentir nga ginnaaw biñ lay maye tey ji, sa waajur bu jigéen fekk ko fi? Ku ne xam na ne yaay nu mu mel ci doomam, absence boobu noonu, lan nga sentir tey jii nii, absence boobu noonu?
Dafa neex Yàlla rek. Bu ko neexoon mu fekk ko fi, fekk fi keneen ak keneen ak keneen, waaye dafa neex Yàlla rek. Bëgguma avancer trop nag ci damaa nekk ba su mbégte waa.
Voilà. Yan kàddu ngay dénk sa borom kër, ndax sëy ak célébrité yombul?
Sama borom kër bi sa moom xam na ni man ci milieu bi laa nekk, te xam na ni ñàkkuma ci jom, xam na ni ñàkkuma fayda, xam na ni ñàkkuma personnalité, xam na ni bu dee ngor ak personnalité ak dignité mi ngi sama jëmm ji nag. Macha Allah, je touche du bois. Kon am na loo xamante ne nii tey, quel que soit alpha, bu xooloon def gauche def droite, gis ni kat sama jabar ji kii ñu ma wut sil nii ne naa ko dem ñaani ji, gis na ci man benn ñàkk fayda wala benn waye di du ma takk. Kon di ko wax ne ko na ma téye rek, ma téye ko, ndax àdduna téyante la. Àdduna koo téye mu téye la. Moom su ma téye dinaa ko téye, su ma téewul dinaa ko téye, ndax bu dara di ñaar ñi nga xam ne moo ñu boole, muy ñaari doomu, muy ñaari sëtu Sëñ Fallou yi. Kon dama koy téye par la force. Di ko wax ne ko na ma téye nag, du gis ko mel ni man de. Yee ak fi réew mi toll na wër xool.
Kon daal du yomb.
Alors Collé, ñu ngi lay remercier, di la ñaanal Yàlla aussi tamit ci sëy bi, mais nag yombul. Mais est-ce que xam nga li nga xamante ni moom moo lay xaar, ndax sëy yomb, surtout sëy bi nga xamante ni célébrité la?
Non, sëy du sëy, njëkkuma sëy, c'est pas la première fois ma sëy quand même. Donc sëy jaaxaluma, sëy jaaxaluma. Xëy na sëyoon naa, suñu borom weddi, ma sëyaat, suñu borom weddi. Su ma sëyaatee tamit, damay ñaan suñu borom mi dara teewul mu nangu, ndax li may wax mooy doomu aadama, l'homme propose, Dieu dispose. Àdduna du bés bu nekk rek li nga bëgg mooy am. Parfois nga souhaité lii, contraire bi am, mais mbiru suñu borom la. Yàlla lim na mu ci jaam, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Sëy ñu ñëpp xam nañ ko, ku dugg ci sëy da nga fas yéene sëy ba dee. Mais léeg-léeg parfois dafay demee noo xamante ne ni du doon yow, du doon moom it, ndax man ñi ma Yàlla boole loon amul ku ci bon naa, ñëpp a baax macha Allah. Ba ci papa yi Mouhamed mii ma suñu borom boole loon, amul ku ci bon, ñëpp a baax. Mais nag suñu borom moo nangul. Merci beaucoup, kontaan naa ci seen teewaay, kontaan tout le monde. Wuuf, remerciement bi bu ma nekkee fii di ko lim fi lay fanaan. Remerciement bi bu ma nekkee fii di ko lim, boo moytu fi lay fanaan, fi lay fanaan, du ma pare, ndax ñëpp dañ ma jàppale. Dut faal sama nijaay nekk Hollande, yëre bi ma sol tey moo ko dagg ba mu baax jox ma ne ma solal. Bu may remercier fii lay fanaan, du ma fi jóg. Daado sama magale bi nga xam ne moom moo nekk Gambie, xaalis bu bari la ma yónnee. Mansour Mbaye ma jaag, samay rakk, tout le monde, mënu ma lim, su ma limee damay juum, parce que ñi ma war a lim dañoo bari nag. Ñëpp a jàpp, sama waa kër papa ñëpp a déplacé wu, waa Kel dañoo déplacé wu def délégation ñëw, sama waa kër yaay déplacé wu def délégation ñëw, samay rakk ñi ma bokkal milieu bi nga xamante ni ay ñoom Eva, ay ñoom Marceline, ñoom Bamba, tout le monde. Bamba muy toog sama doom la, samay rakk Pape Seck, Libin, Cabakura Gueye, samay xarit Madou Touré, Ndar la dëkk, dafa déplacé wu depuis 3 jours, mi ngi sama kër. Depuis mu déggee sama xew ba tey noppalul. Ñi ma àndaloon nga xam dañ doon def suñu affaire ay enterrement vie de femme, ñu tamit est-ce que yabaate wuñu?
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.